Nga gis ne lii ñaari saar yi muy suratul Falaq ak suratul Naas yi, moom lañ ba njabaree Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko dindi. Muy benn bi di juróomi aaya, benn bi di juróom benn aaya. Moo tax mu am fukki pas-pas ak benn. Moo tax tey képp koo xamante ne dem nga sax sa yaram diis, soo ko mënee bind nga def ko, soo ko mënee jàng nga jàng ko, parce que dafa am loo xamante ne du secret, ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy Alxuraan. Loolu yëpp du secret. Secret mooy tey jii dañuy wax secret d'état, te nit ki da ngay gis koo xamante ne secret d'état ñu ngi ko def ci benn këyit, te këyit bu mën nga ko téye waaye doo ko xam. Wala diw lañ dénk secret d'état, te diw moomu toujours ngeen toog waxtaan, toujours ngeen toog waxtaan, waaye du la mës a yàblil lam xam ci état. Moom mbirum boppam la lay wax, wala loo xamante ne dina leen avancé loo yéen ñaar. Kon nit ki mën na la wax ne jëlal saa nangam nga jàng ko nangam, soo ko jàngee nangam di ci ak nangam, boo jëlee lii nangam, boo ko wirdaanee da nga am lii, boo demee da nga am nangam. Loolu bari na ñoo xamante ne ñu ngi ci, xam nga. Kon su ko defee kon li am njëriñ rek, li am njëriñ rek mooy, li am njëriñ mooy nañu fexe lépp loo xamante ne rek Yàlla santaane na ko, nañ ko moytu, lu mu nekk nañ ci nekk. Parce que lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane. Li bu fekkente ne dafa am fuy métti sa yaram, mu ne na nga wax bismillahi, a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waj'i hada. Mu ne lii ngay jàng. Waaw, bismillahi, a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waj'i hada. Waaw, loolu ngay jàng. Beneen bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne isa asaaba ahadukum musibatun falyaqul. Comme Alxuraan sax wax na ko, wax naa la Yonent bi lépp lu Yàlla wax rek Yonent bi leeral nañu. Yàlla dafa wax ne alladina isa asaabatum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu ne su leen musiba, su leen dara jotee, na ngeen wax inna lillahi, ci Yàlla lañ baxee ko, wa inna, naka ñun, ilayhi, ci moom, rajiun la ñuy dellu. Ci Yàlla lañ baxee ko woon, ci moom la ñuy delluwaat. Parce que doomu Aadama nga jël ko delluwaat ko ci Aadama, Aadama nga jël ko ci ban, nga jël ban boobu delluwaat ko ci ñax, ci fuuritu géej, jël fuuritu géej gi delluwaat ko ci ñax, jël ñax boobu delluwaat ko ci, delluwaat ci Yàlla. Nga gis ne kon nit ki dafay mujj nekk delluwaat ci borom. Moo tax nit ku ñu dellu na, dellu, nit ki dellu na. Te lu am, liñ koy ëpp di wax sax mooy xale bu gaañ lañuy wax delloo na ci borom, xale bi dellu na, maanaam ñëwoon na ba dellu. Nit sax dafay delloo parce que dëkkuñ fi, ñu koy toxu, dañ fi ñëw pour jaamu Yàlla. Moo tax Yàlla wax ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu leen musiba jotee na ngeen wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma yow bu indaka si yow ahtasib laa rek musiba samay jot fa ajur ni Yàlla moo yoolal fii naa suñu fiyaa ci moom, wa abdil Yàlla mu wattali biyaa ci moom ci musiba boobu xayran yow minha. Waaw, mu ne bu boobaa musiba bi fi jógee, moo tax bu nit ki génn àdduna ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla musal ko ci, Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla xaare ko aljana, Yàlla na dee di naflaayam, ñaan Yàlla mu bàyyi fitna ginnaawam, Yàlla na ko malaka ak yërmande teeru yëpp ci xeetu ñaanal ki génn àdduna. Moo tax ki génn àdduna sax nit ki dana dem ba tiit ci xabru sëriñam, xam du xam lu mu ko war a ñaanal. Lu tax? Parce que dafa jàpp ne sëriñ bi moom nga aljana. Loolu njort bu rafet la te baax na, waaye nag Yàlla rek moo xam ki mu yóbbu aljana. Yow ñaanal ko ko, li nga ko koy ñaanal sax Yàlla daf la koy may yow. Li nga koy ñaanal sëriñ bi, Yàlla daf lay may loolu, daf lay may aljana. Parce que nit ki li mu bëgg la koy joxe, te li ngay joxe la la Yàlla di joxe. Faaqidu shay nag laa yu'tihi, loolu laa wax. Nit ki lu amul mënu koo joxe. Nit ki nag su amee mbaax, mbaax lay joxe. Ku amee alal, alal lay joxe, moo tax muy am alal rek. Parce que booy jox nit ñi alal, ñu ngi lay ñaanal rek. Nga am xar, xar ngay joxe, xar yi di doolee ko rek. Nga am suuf, suuf ngay joxe, suuf di delloo ko rek. Lu mu mën a nekk rek, booy joxe muy yokk. Kon ñu bàyyiwaat xel ci loolu. Biñ koy tëjee nag muy nga xamante ne dañ koy tënk ci li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, te ñun ñëpp ñu war cee nekk, surtout weer bii ñu nekk muy weeri koor, nga xam ne wax na ne weeru dimbalante la. Weeru dimbalante la, te Yàlla dafa wax ne na ngeen dimbalante ci kaw mbaax ak ci kaw ragal Yàlla. Nga gis sa mbokk, nga xam ne kii mënut nangam, même boo ko mënee laajal sax, parce que am na ñoo xamante mënuñoo laaj. Diw, dimbaleel diw, diw de boo ko defalee nangam, wallaay li soxla na ko. Loolu mbaax la. Wala yow nga am man koo dimbale, nga jël ci sa alal nga jëkkati jox ko, mu ne loolu ci mbaax la. Moo tax Alxuraan wax ñu ne taawanu alal birri wa taqwa, waaye nag wala taawanu alal ismi wal udwan. Nit ki dog, nga jël benn doomu tàndarma jox ko ko, wala nga jël benn miskit wala benn guuxu soow nga jox ko. Loolu tiyaabu ci ne kenn xamul, parce que koor, Yàlla nee na asiyaamu lii wa ana ajzi bi. Mu ne koor man la ñeel, man maay ki nga xamante ne man maa koy fayal sama bopp. Moo tax weeru koor weer la boo xamante ne weeru, nu ko gaa ñi di waxee, yaakaar naa moo dañ weeru promotion. Li tax ñu ne promotion, Yàlla dafay fulandi mboolem jëf yi. Soo jëfee benn lu baax, mu def ko 10. Soo jëfee 10, mu def ko 100. Soo jëfee 100, mu def ko 1000. Soo defee 1000 nag, mu ne ah, léegi nag yow nag nitu aljana nga. Moo tax toujours rek nit ñi dañuy fexe di jëf jëf ju baax. Tey ñaan Yàlla ci weer bi, weeru nangu ñaan. Weeru nangu ñaan la, Yàlla dafay nangu lépp luñ ko ci ñaan. Weer bi weeru solidarité la, weeru partagé la, weer la boo xamante ne képp koo xamante ne rek mën nga dimbale sa morom, nga dimbal ko. Képp koo xamante ne ñi yaa ngi gis, ñi ñaa ngi togg ndogu di yóbbu si jàkka yi, ñi ñaa ngi togg ndogu di teg ci mbedd yi. Am na ñi nga xamante ne dafa amoon sama benn xarit, ñu waxtaan ci bés, mu mos ko compte ci Dakar, ñu am fu ñu demoon ci weeru koor. Ba ñuy wiññeeku, mu ne, ba ñuy wiññeeku mu ne ñu romb ñuy joxe ndogu yi, fekk dog jot, ñooñu jox ñu. Ma ne ko gis nga ne kuy compte lii rek, kon dog dalaa fekkul ci biti. Maanaam da ngay gis nit ñi toujours dañuy dem, ñu tooguñu. Am na ko xam ne chauffeur dafay tukki, muy voyage, voyage bu gudd, dog fekk ko ci àll, ci yoon, bu dajeeg ñooñu. Mais li bon mooy ñiy laaj ci ndogu yi, ñiy laaj ci ndogu yi nekk ci mbedd yi, buñ agressé, buñ def agression. Agression mooy lan? Tiim téye nit ki rek tàllal ko rek. Gis nga nit boo ne nii benn yoon, bu amee dana la jox, waaye sëm ko, sëm ko, sëm ko, sëm ko ba teg ko fitna. Même nit ki ngay laaj sax, su fekkente ne amul sax, waaye bul ko sonal. Waaye yow yaa ngi laaj nit ki, yaa ngi koy sonal, parce que li nga koy def xam nga ne amul, jox ma nangam, amu ko, bu ko ko laaj. Bu ko defee nga ñëw naan dafa nay, parce que anay dafa amul. Moo tax bukki bi ñu ko laajee ne ko kan moo gën a nay, dafa dem seet ki ñu gën a ñàkk muy indi ko teg ko. Ñu ne ko bukki kii amul, kii nayut, dafa amul. Mu ne laaj leen ko rek. Daf leen di jàngal wala leen ne yëpp yi nit da nga ko laaj amul, mais rus na laa gànt, rus na laa gànt, rus na laa gànt. Kon nañuy bàyyi wante xel, nañ dimbalante te Yàlla tax, buñ dimbalante ci noonoo, buñ dimbalante ci kaw bàkkaar. Maanaam dimbalante ci noonoo mooy loo xam ne boo ko defee wax ko nit ki dégg ko mer nangam, wala nga dimbalante ci bàkkaar yooyu yëpp, niñ ko moytu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nangu sunuy koor, Yàlla Yàlla dëgëral mbooleem ñi.
Yi nga xamante ne ñooy lislaam, Yàlla na Yàlla dëgëral leen def jàmm ci Sénégal, defal ko suñu kilifa diine yi ci réew mi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo fuuf seeni maam, di fuuf seeni baay yi, ñuy liggéey liggéey rafet. Suñu waxee nag ñu ne la kilifa diine wax, te toujours ñi ñaa ngi wax kilifa diine tekkul sant Ñas wala sant si wala Mbàkke, déedéet, ñoom la duñ kilifa diine de. Loolu moom ñoom lépp duñ kilifa diine. Kilifa mooy kii wax kilifa, kilif ci diine, di wax ci diine, ñi di déglu ci diine, ñëpp kilifa diine. Képp ku jàng diine rek te man koo wax ñi ñuy dégg ko rek, nga laay bi ci bu ci def am règlement de compte, bu ci fayee bor, bu ci waxee sa soxla. Bëri na ñoo xamante ci wax seen soxla, dañ ci ut samba mbayaane, dañ ci wax lu nekk. Te réew mi toll nañ foo xamante ne fi ne sooy wax te waxoo lu neex nit ñi, da nga xool aaya boo xam ne moo dëppoo ka ngay waxal. Tey da ngay kuy conférence, toog ak ñi ñuy conférence, nga gis ñu wax war a waxtaan ci jigéen ñi, nu ñu war a comporté woo, comportement ñu war a doon, nga gis koo xamante ne muuru defu dara njëkkeeli foofa. Moo tax mos na ma arrivé ci benn émission ci benn télé RTS, ñu ciy waxtaan ci jigéen nu mu war a melokaanam, comportement jigéen. Am ñu fa xamante ne ñu toog fa muuri ba bi may ca ñoom lañ dalee ma ne ko comme ñu mel ni yéen, comme ni ngeen defee nii, jigéen jullit warta doxalee nii. Am ku ma mël foo mën a jigéen jullit nii la war a mel, parce que exemple bi jarul fu sori. Moo tax bu ñuy joxe ay taarix naan Aristote ak Descartes ak ay saxaaba yi, nañ joxe ci suñu sëriñ si, nañ joxe suñu kilifa yi, nañ joxe ne Maam Abdou Aziz jarul sa àgg ci Maam Alaaji Maalik, nañ joxe ne Sëriñ Maahi jarul ñu àgg ci Baay Ñas, nañ joxe ci Sëriñ Fall wala nañ wax Sëriñ Bara jarul sax ñu àgg Sëriñ Touba. Kon ñii nga xamante ne jeunesse bi xam nañ leen, gis nañ leen doon dund, kon ñooñu ku joxe ci ñoom référence, yaakaar naa ñoo day référence. Ñun nag bu ñu waxee ñu ne dañoo am ay référence, non, am nañ un repère. Ñun ñoo nangu topp suñu repère, ñun ñoo nangu def jël suñuy sëriñ def leen suñu référence. Kon nañ leen tegtaloo suñu li ñu Yàlla wax, sunna ak Alxuraan, mooy li nga xamante ne moom la Yàlla wax ne nañ ko topp. Kon Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla nangu suñuy koor, nangu suñu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.